Li tax ma ne Baaba moo jël première mooy Dip dafa limité wu ci boppam ak classe Baaba rek. Baaba dafa classe Dip, mais premièrement société bi la woo ba ñëw mu classe Dip. Xam nga Sénégal dañu bëgg garam place, lebkati lekk yi xam ngeen ko, leb bisaab, leb ndox, leb añ, leb yére, leb natt. Léegi Baaba société sénégalais la defar ci son bi. Mu dem ci benn palaas xaw na siw, fekk fa ñoo xam ne ñoo daan ànd. Mu ne ko: "Waa Baaba Njaay, namoon naa la de, mais dama la mere." Sénégal xam ngeen noonu lay demee. Donc kon Baaba mu ngi leen di dugal ci réalité société Sénégal ci musique. Xam nga li kenn mësu ko def ci histoire musique. Donc moo tax man gëmatuma ne Dip moo gagné, parce que Dip moom kenn xamul lu muy wax rek lan la. Léegi mu ne ko: "Yow daal kenn du woote jot la, buñ la gisee rek yaa nga télé." Yéen xam ngeen ne yéen ñi siw li ngeen di dund Sénégal. Mais xoolal Baaba nim la wanee réalité Sénégal. Xam nga lu mu defam? Daf ko ne: "Ah, Yàlla tere, man suma doomu ndey nga." Politiciens yi boo leen gëjee gis, non man yow ñoo far, yow xam nga ñoo bokk sëñ bi. Baaba na ko: "Ah, Yàlla tere, suma doomu ndey nga." Mu ne ko: "Waa, bul ma mere, toogal, loo cop ma fay ko." Sénégalais bu meree nga may ko xaalis mu kuul, boo ko joxee lekk mu tagg la. Mu ne ko: "Toogal, loo cop ma fay ko." Ba pare commandé na ko: "Meer, defal ñaari booru cere." Mais pourquoi King Baba tànn palaawu cere? Loolu beneen xeetu communication la. Te souvent ku dàq critiquer lekk Sénégal du joxe katu dépasse. Waa ji den koo paye, mu ne ko: "Ah, loolu baax na." Tourné ci meer bi na ko: "Na jar nag." That's really who Senegalese are. Mu ne ko: "Na jar nag, na jar." Dama ne ku dàq critiquer lekk ci kër gi du joxe katu dépasse. Lii lépp ma lay expliquer ni King Baba ci lyrics la ko def, lyrics wéy ko. Yaa ngi dégg? Teg si nag tiiñal meer bi na ko: "Temps yi da ngaa wàññi sa loxo." Mais xam nga lii kenn mënu ko imaginer que nit dina ko def ci musique. Yaa ngi comprendre? Mu ne ko: "La ma la joxoon waroon naa laa dolli, mais dëkk bee taxoon." Jël xaalis fay meer bi. Gis nga li ma la ndeke moom sa far na leb meer bi. Ah, li ma la joxoon jël ci lii.
Doomu ndey nga, waa bul ma mere, toogal, loo cop ma fay ko. Mer defal ñaari boolu cere.
Ah, loolu baax na, na jar nag, temps yi da nga wàññi sa loxo. La ma la joxoon waroon naa la dollil, mais dëkk bee taxoon.
Dëkk bee taxoon wala taroon, waaye yow nag nooy dundee nguur gi?
Ñi fi ne
Dégg nga Baaba nekk ku màndu, parce que Sénégal ñaari waxtaan suñ amee, ki am xaalis du wax, ki amul dara mooy wax, ki am influence du wax, ki xamul dara mooy wax. Mu ne ko dëkk bee taroon. Bi maire bi wax bi waa ji waxee maire bi na ko, bi mu ko fayee na ko: "Li ma la joxoon waroon naa laa dolli, waaye dëkk bee tar." Baaba fa la tibbee, mu nekk continuité lyrics bi na ko: "Dëkk bee taxoon wala taroon, waaye yow nooy dundee nguur gi?" Foofu mooy ubbi waxtaanu société sénégalais. Kenn mësta dégg lii ci histoire musique. Baaba Njaay, dëgg dëgg nag yaa day digg Ndakaaru. Waaw, yow yaa day digg Ndakaaru parce que yaa moom dëkk bi, fu la neex puubal ba. Baaba, tu es le meilleur, tu es le meilleur, sans tabou et sans souci. Dégg nga léegi lan la ci teg sax? Man tamit maa ngi wax, xaw ma lu mu ci teg. Ñëwal nii, Baaba.
Loo cop ma fay ko. Mer defal ñaari boolu cere.
Ah, loolu baax na, na jar nag, temps yi da nga wàññi sa loxo. La ma la joxoon waroon naa la dollil, mais dëkk bee taxoon.
Dëkk bee taxoon wala taroon, waaye yow nag nooy dundee nguur gi?
Ñi fi ne ñoo ngi jàpp sàcc rek, mais mbaa duñ fàtte jur gi.
Yow ku la laaj, boo demee ba am looy wax, yóbbu ko tës coowal info.
Dégg nga, mu ne ko ñi fi nekk ñu ngi jàpp sàcc yi, mais mbaa duñu fàtte jur gi. Ñan ñooy sàcc yi ak ñan ñooy jur gi? Lii faaw nga dégg olof pour mën koo interpréter. Ñun ñëpp ay jur leen ci réew mi, Jomaay mooy sàmm bi. Alquran noon, dégg ngeen, Bëgguma dugg ci alxuraan da, parce que nit ñi amuñ dégg-dégg, den naan noo aaya yi nii, te alxuraan pour ñëpp la, fépp ba faw. Ñun ñooy jur gi, ñi sàcc ci ñun ñooy sàcckat yi. Léegi nag nguur gi ñu ngi jàpp sàcc yi, mbaa duñ fàtte jur gi ñun. Dégg ngeen wax ji, mu ne ko ñi fi nekk ñoo ngi jàpp sàcc yi rek, mais baax, mais mbaa duñ fàtte jur gi. Mu ne ko yow ku la laaj, boo demee ba am looy wax, yóbbu ko tës. Boo demee ba am looy wax, yóbbu ko tës. Mu indi benn émission sociale boo xam ne lépp lu naqari sénégalais jaaxal leen, fa leen koy waxee, ci Alaaji Mansour Diop, Mantulaay ci Bundooy, Ahmed Aïdara, Sen Zik FM. Mu ne yóbbu ko tës, parce que Sénégal yëpp ay xëy seet déglu tës, déglu xalaas. Mu ne ko boo amee loo wax, yóbbu ko tës. Mais yóbbu ko tës boobu am na beneen interprétation politique, mais peut-être woykat bi waxul loolu. Dégg nga de, lan la ci teg?
Ngi jàpp sàcc rek, mais mbaa duñ fàtte jur gi.
Yow ku la laaj, boo demee ba am looy wax, yóbbu ko tës. Coowal info bi, Adja Diallo lum joteek ama dës?
Adama dës, aada tës tës, Adama fës, waalo waalo la nag, waaye rek lañ ko xamal, moo tax mu fës waa kon.
Dégg nga, mu ne ko coowal unfollow bi. Xam nga tey li gën a garaaw mooy mu ngi kaa, mu ngi lay nettalil société sénégalaise, mais dafa titré kaa bi coowal unfollow bi. Xam nga moo doon coowal Adja Diallo bi. Man nag dama màndu, ay yëfi kaa yi bokkuma ci. Yëg ngeen ne coowal Roxu, Maam Ndiaye Savon, Adji Mass ak kii Mama Vulgaire, maa ngi ci dëkk bi, kenn déggut ma wax ci te duma ci wax. Nekkuma ci loolu, génn naa ci loolu, génnee leen ma ci. Su ngeen di wax seeni kaa, bu leen ma ci boole. Mais musique bii den koy interpréter. Xam ngeen ñëw na ba dem, xam ngeen ne ni ngeen amee téléphone laa ko amee, mais kenn déggu ci suma kàddu, ndax coowal lëf nag dëgg dëgg yooni koy da cee nekkul. Ñoom borom lëfi neen ko rek la ma gàddu suma lu ndaw lu gàtt lii suma biir tubéy ji te noppi. Àdduna mu benn solo. Léegi mu ne ko coowal unfollow bi, Adja Diallo lu mu joteeg Amadeus? Dégg nga, mu ne ko Amadeus, Ada Fass, xaw ma aada tës tës, Adama Fert wala waalo waalo la nag. Yaa ngi dégg, woy rek lañ ko xamal, moo tax lu mu def mu fës. C'est pire naa fekk sénégalais. Baaba tontom bi moo lay wan naa fekk sénégalais, parce que dañ koo laaj ci Amadeus. Léegi au lieu que mu wax ne Amadeus da doon képp Adja Diallo di ci dëbbu, te Amadeus fu carrière musique am toll warta nekk ak Adja nga xam ne mag na ko, conseil la ko waroon a jàppee. Adja di mbër mu bëree mbappat yépp, bu ci Amadeus sëggee carrière am mën na faa yem, ndax Ibou Touré carrière am yem na fa. Mu màndu ci, mu màndu ci na ko Amadeus woy rek leen ko xamal, waalo waalo moo tax lu mu def mu fës. Sénégalais noonu lay tontoo, day xam lu leer nañ nga wax ko mu ne ah, est-ce que du nangam, xaw ma ci nangam de, nangam nangam nangam. Yaa ngi dégg, mu noppi. Dama màndu nii, dama màndu nii. Léegi mu ne ko coowal unfollow bi, coowal unfollow bi ñoom Adja Diallo la ak góor jigéen bi doon saaga Adja Diallo noonu. Naka la góor jigéen boobu tudd te nekkoon Suisse te naan ko yaama liggéey ak doroge nga, wax yu ñaaw la doon wax Adja Diallo. Ci la Amadeus toog rek génne Adja Diallo Zala yàq la yàqul sa taar daa xel woy boobu la mooy coowal unfollow bi. Dëgg-dëgg lii yëpp ku ko def ci lyrics moom yaa mën njaago bi.
Tës tës, Adama fës, waalo waalo la nag, waaye rek lañ ko xamal, moo tax mu fës. Waa kon bigi lu ci yoonam?
Lu ci yoonam ci lan?
Noo ci kan mi ak ex si jëkkëram.
Papa ak téléphone doomam.
Bëñ bu joteeg làmmiñam, loolu lu ci yoonu singom war.
Dëgg la. Après mu ne waa kon bigi lu ci yoonam? Mu ne ko lu ci yoonam ci lan? Mu ne ko noo ci kan? Mia ak ex jëkkëram, papa ak téléphone doomam, bëñ bu joteeg làmmiñ, lu ci yoonu singom?
Fii moom wala 4-0 leen dóor Biggi. Mais est-ce que xam ngeen ne suma reetaan bii ma ree moom bugguma ko. C'est que Baaba dafa rey Biggi, jaale ko, suul ko, jox ko mbokkam mi te tudd ko. Mu ne bëñ ak làmmiñ bu jotee lu ci yoonu singom. Xam nga singom day taawee ko, Biggi day taawee ko. Baaba rey na Biggi. Baaba rey na Biggi. Daf ko rey. Non, Baaba vrai imbécile la. Nee na ko bëñ ak làmmiñ bu jotee lu ci yoon. Déglu leen lii, yéen a koy dégg. Man sosuma de, déglu.
Xamal moo tax mu fës. Waa kon Biggi lu ci yoonam?
Lu ci yoonam ci lan?
Noo ci kan? Mi ak ex jëkkëram.
Papa ak téléphone doomam.
Bëñ bu joteeg làmmiñam, loolu lu ci yoonu singom? War
Moo ma jaaxal. Daf ko ne waa kon Biggi lu ci yoonam? Waaju na ko lu ci yoonam ci lan? Ci kan? Mu ne ko ci Mia ak ex jëkkëram. Papa ak téléphone doomam. Bëñ bu jotee làmmiñ lu ci yooni si ngom. Voilà. Fii Baaba dafa communiquer ñetti communication ci benn phrase. Benn bi nag yéen ñëpp la ko wax de. Maanaam diggante ex ñaari jëkkër, jëkkër ak jabar, lu ci seen yoon. Mais mënut a wax lu ci seen, mu ne lu ci yoonam. Biggi la jël. Maanaam Baaba dafa iri Biggi ba ñëw teg ko, xasaale sénégalais, jaarale ko ci Biggi. Biggi moom ku ñeme gàcce la. Mu ne ko déglul de, waa kon lu ci yoonam, muy benn apostrophe. Lu ci yoonam ci lan, muy ñaari apostrophe. Ci kan, muy ñett. Mu door a wax ne Mia ak jëkkëram, papa ak téléphone doomam, bëñ ak làmmiñ bu jotee. Jot ndeyam Baaba mën na. Gis nga ñetti question marks yamu laajte, daf ko tontu ci lyrics bi. Dégluwaat leen ko bu baax. Daf na waa kon lu ci yoonam, muy benn question mark. Mu ne lu ci yoonam ci lan, muy ñaari question mark. Mu ne non, ci kan, muy ñetti question mark. Pour lyrics bi bañ a daanu, Baaba da koy tontu. Xam nga lu mu tontu? Mia ak ex jëkkëram, muy benn question mark bu njëkk bi. Ñaareel ba, papa ak téléphone doomam, muy ñaar. Ñetteel ba, bëñ ak làmmiñ bu jote, lu ci yoonu singom. Kon Baaba Njaay mu ne yéen Sénégal yépp singom ngeen ci ñaari jëkkër ak jabar yu jote. Na ngeen ko yëg, saaga na leen, xas na leen. Waaw. Nee na jëkkër ak jabar yu jote seen yoon nekku ci. Papa ak doomam yoonam nekku ci. Yooni kenn nekku ci ak téléphone doomam. Ñaari ex jëkkër ak jabar ñoo war a régler seen problème. Waaye wax ji du loolu de. Ndax seetlu ngeen ne képp ku màndu wut ci doomu aadama yi, Yàlla jël sa mbir teg ko ci pénc ma, nit ñi di ko ñappi ñappee. Bigee gàddu woon coowal Mia li mel ni moom moo jur Mia Guissé, moo ko yar, te Mia ngeeg ay càmmeñ, ñoom waxuñu. Mia ngeeg ndey waxul, Mia ngeeg baay waxul, Biggi mel ni moo jur Mia. Waaye moom it bañ ko jàppee, jabar ji ne oddog windeelu ba baa ko naqari. Ma ne ko yow tamit nag, bi ngay dugg ci Biggi xam nga ne dëgërul, demal nga sëy te noppi, dama sonn, neen continuer woy bi, dama màndu.
Moo tax mu fës. Waa kon Biggi lu ci yoonam?
Lu ci yoonam ci lan?
Noo ci kan? Mi ak ex jëkkëram.
Papa ak téléphone doomam.
Bëñ bu joteeg làmmiñam, loolu lu ci yoonu singom? War nañ génne loi bu bees ne na ku nekk lijjanti këram.
Seen
Loi boobu buñ ko génnee, kan la ñuy njëkk a jàpp? Loi boo xam ne daf naan sénégalais bu ne na lijjanti li nekk këram te bàyyi nit ñi. Yéen bindal leen ma ci commentaire yi, bu ñu génne woon loi boobu, ban sénégalais ngeen gëm ne kii moom faaw ñu jàpp ko, koo xam ne mënta wax affaire am, su ñëwee rek mu ngi ci nit ñi. Kan ngeen gis ne bu loi bi génnoon kooku moom kaso la jëm? Man moom ma xool ban chambre laa jëm. Chambre 1 moo gën a métti ci kaso bi.
Adamo chambre 9 la jëm. Rock chambre 10. Fadam chambre 11 la jëm. Waaye yéen ñiy topp kaay, yéen chambre 4 ngeen jëm. Xam ngeen chambre 4 mooy bi bëri nit ñi, fa leen leen di sànni, ñun ñëppay dem. Loi boobu daal, ci kàttanu Yàlla, Jomaay ak Sonko, xaw ma da ngeen di jub jubal ak jubbanti, xaw ma, waaye loi bi bu mus a génn moom, parce que boobu arrangé wu ma. Waaye it président, ma wax la it ne arrangé wul sa population ndax ñooy topp kaay. Princesse Ndiaye, bu fekkoon ku dagg vidéo dem kaso, mbarakata Télé Sénégal. Maanaam loi bi bu génnoon, yéen daggati vidéo yi sax da ngeen di dem. Loi boobu moom bu génnoon, yéen ñiy dagg vidéo sax da ngeen di dem. Yéen ñiy tapoter di partage ak a commentaire, yéen it da ngeen di dem. Loi bi daal, ci gàttal, Jomaay, dëgg dëgg bëgg neen la, Ousseynou ak Assane, waaye dimbale leen ñu ba bu loi bi am. Xam nga ban loi daal moo war a am? Loi boo xam ne lu waay wax ci nit na indi preuve, waaye bu kenn wax ci kenn, Sénégal du neex. War a xëy rek taal sa téléphone di lijjanti soxla jàmbur yi, naan nu kaa bi demee fu mu toll ak statut naan kaa bi rëcc na ma, te ku ne yaa ngi am sa kaawu bopp. Bu leen génnee loi boobu, baaba.
Adama des aada tës tës Adama fës waalo waalo la nag, waaye rek lañ ko xamal moo tax mu fës. Waa kon bigi lu ci yoonam?
Lu ci yoonam ci lan?
Noo ci kan mi ak ex si jëkkëram.
Papa ak téléphone doomam.
Bëñ bu joteek làmmiñam, loolu lu ci yoonu singom? War nañ génne loi bu bees ne na ku nekk lijjanti këram.
Déet.
Seen naa la takku di jaxa saa, mais Baba bëri nga bruit. Maytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ Baba.
Xam nga nee na war neen génne loi boo xam ne ku ne yem këram. Après mu ne ko seen naa la takku DJ Xassa, baaba yaa baaba bëri nga bruit. C'est que takki DJ Xassa bi moo bëri woon bruit, parce que DJ Xassa dégg naa fu ne la am gel, am fa ay jekk, am fa ay doxaan. Léegi nag moom DJ Xassa, Racky Aïdara la defoon jigéenam, ku muy doxaan ak jox la Racky ngeen di waxtaan. Damay sos nag, lii moom daf ma neex rek may sos, mais tàppatal leen ma rek, mel ni dëgg laay wax. Léegi DJ Xassa ci boppam dafa bëri woon ay gel. Léegi bi mu demee ba war a takk nag, mu seet ka ko ca gën a doy, ka ko ca gën a neex, ki ndeyam gën a gërëm, mu takk ko. Léegi nag coow li bari. Yéen a ngi dégg inventé métti na nag. Fan lan laa ci war a teg? Sosal nit ci boppam moom métti, wax loo xamut. Xaaral, léegi bi loolu amee na keneen jël, maa ngi ñëw.
Katala ci Baba yabal li Fatel wax lépp.
Maa ngi nuyu DJ Xassa, suma rakk la, nit ku baax la. Dama ko doon tooñ mook Racky Aïdara. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ñu ngi def liggéey bu am solo. Chéri Doro Gueye, kontaan naa ci yéen. C'est juste blague la rek, sekk ko ak yow ngir bëgg la ak cofeel ci yow. Donc mu ne ko moytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Léegi nag lan moo tax ñu war a moytu Adamo? Mooy day ñëw, Adamo mooy dulkat boo xam ne dafay ñëw na salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Xam nga ku la war a fenal di la nuyu ba pare di la ñaanal jàmm, mais Ngaaka nekkut fa di dugg ci sili bu Adamo. Daf ne moytul Adamo. Adamo mooy seul fenkat bu lay war a fenal ba pare di la nuyu ñaari yoon, salaamaaleykum, salaamaaleykum, door laa fenal. Adamo mooy seul yàqkatu der buy war a yàq der na la salaamaaleykum, salaamaaleykum, door a yàq der. Adamo mooy seul saagakat bu war a saaga ndey ba pare na la salaamaaleykum, salaamaaleykum, tojuma cottu ndeyam. Xam nga loolu moo tax Ngaaka nag na la moytul Adamo. Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Maanaam lii saaga la ci man, saaga la de. Xam nga Ngaaka dafa ñëw rek di wax, waa ji na ko moytul Adamo, mooy moytul mu jël la dem duulali la. Waaye nag nii nga mën a mel parce que Cheikh Ahmed Cissé mooy sa sëriñ. Moo tax mu ne ko Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Maanaam laajte la boo xam ne yaa ngi tiiñal nit ki, wan ko na ko sa nettali gii nga nekkee nii Maanaam kaa yi nga nekkee nii, jikko ju bon ji, Cheikh Ahmed Cissé mooy sa sëriñ. Xam nga lii saaga la. Lii saaga la, daf ma saaga. Déglu leen bu baax lim ko wax, déglu leen.
Na ku nekk lijjanti këram.
Seen naa la takku di jaxasaa, mais Baba bëri nga bruit. Maytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ Baba.
Dégg nga, yéen a ko déggandoo. Moytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Lii saaga gënu koo ñaaw. Ça veut dire que li Baba nekkee yépp, c'est normal mu nekkee ko parce que suma taalibe la. Kon man sëriñ bi maa baaxul, mënuma am taalibe bu baax. Lii rek la wax. Maanaam man sëriñ bi maay nettalikat, ma am taalibe nettalikat. Xaw ma mata di nga tudd, xaw ma booy bi nu mu tudd sax. Kii dépassé na ma torop. Kii il m'a dépassé vraiment. Kii nu mu tudd, Matadi la tudd wala lan? Ok, baal naa ko parce que matul. Matadi la, ku matadi moom baal naa ko. Mais bu ma ko waxati ba pare prononcé suma tur bi normal, jël suma surnom Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Matadi, baal naa la ba nga mat ñu door a wax. Comme yow da nga matadi, du ma la sax tontu, ngay am importance.
War nañ génne loi bu bees ne na ku nekk lijjanti këram.
Duñ lijjanti suñ kër.
Seen naa la takku di jaxasaa, mais Baba bëri nga bruit. Maytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Baba Ndiaye déjul Baba Katala ci Baba yabal. Li Fatel wax lépp boo ko deful, ah kon Baba weex nga dugg.
Man ak Fatel.
Mais li gën a neex fii, li gën a neex, Baba li lay won ne jinne musique la, daf ko ne Baba Njaay dëgg, Baba Catalan cey Baba yemal. Yemal mooy Lamine Yamal, maanaam catalan. Lamine Yamal La Masia la jógee, catalan la, fa lay jouer, fa lay football. Léegi mu jël Barça, jël staru Barça bi ci benn phrase ci biir lyrics bi. Ku mës a dégg li ci àddina? Baba Njaay dëgg, Baba catalan cey Baba yemal mooy Lamine Yamal. Mais wëy da koy nangu, wëy day nangu lii. Bu ngeen jàngee xaruut nu ñuy wëyee, da ngay fekk Baba Njaay wëy wëy wu rëy. Waaw, xam ngeen wëy bi. Non, Sénégal duñ nandite, mais buñ nekkoon nandite, ma ne leen bu ngeen xoolee mawaahibu ni ko sëriñ bi tëggee di tudd yonantu te tuddut ko. Waaye xam nga yéen a ma gën a dégg. Ñu dem ci wëy wi ñun.
Fatel wax lépp boo ko deful, ah kon Baba weex di jaxas, mais Baba bëri nga bruit. Maytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Baba Ndiaye déjul Baba Katala ci Baba yabal. Li Fatel wax lépp boo ko deful, ah kon Baba weex nga dunk.
Man ak Fatel, love éternel la, jumeau ak jumelle.
Ah.
Ridel def ma love dong, gisoo ni ma mel.
Karabala jante ñooy famille.
Dégg ngeen li Baba woy fii? Da ngeen di toog nag ma wax leen lan la Baba woy fii. Daf ko ne li Fatel wax yépp boo ko deful kon Baba weex nga dunq. Muy benn. Baba ñëw na ko man ak Fatel, love éternel, jumeau ak jumelle, femme bridel daf ma love. Yaa ngi dégg donc gisoo ni ma mel. Lii du waxi xale de. Xam nga Fatel dafa génnoon benn émission ne suñuy doxaan Baba da koy jox téléphone bi, moom mu confirmer wala mu supprimer. Moo tax waa ji na ko li Fatel wax yépp boo ko deful kon Baba weex nga dunk. Ba tey Baba weddi na publiquement te rusloowul jabaram. Xam na yéen a ngi dégg Baba. Maanaam émission Fatel bi la dugal ci benn phrase, tontu ko, faral jabaram, wane na defut ba pare avance. Lay mën woy am na, waaye am may tam am na. Kii dafa am may. Mu ne ko li Fatel wax yépp boo ko deful kon Baba weex nga dunq. Kon Baba dafa weex dung, moo tax tuuma yi ñëw ci moom, waaye dëgg-dëgg defut ko. Te mënu faa nekk naan ko Fatel dafa juum. Da ngay suturaal sa jabar ci penc mi, gentleman loolu lay def. Mu ne ko man ak Fatel love éternel la, maanaam mbëggeel gu dul jeex la. Waxul sëy bu dul jeex la de, sëy buy dund ak bu dul dund ci loxo Yàlla la. Gis nga ni mu déggee wax, mu ne ko love éternel la. Yéen xam ngeen ne sëy tas na te ngeen gën a bëggante.
Sëy ñàkk naa am ngeen gën a bëggante. Mu ne love éternel la. Loolu rek phrase boppam la, mën neen cee def émission. Mu ne ko comme jumeau ak jumelle, dañoo doon ay séex, man ak moom. Maanaam sa jabar boo demee ba xoolee ko rakk, mu xoolee la papa rek, ay séex ngeen. Yàlla neen fa yegg ak suñuy couple. Ñee naa leen. Mu ne ko femme bridel daf ma love. Gis nga, bu ngeen demee ci woykat yi arab yi yu mag yi, da ngay fekk benn góor, ndeysaan, am xam-xam lool, toog ci këram. Mu ne moom du may doomam yi lu mooy ku am xam-xam. Benn waay bu éloquent, mën a wëy, fekk paa bi fu mu toog. Mu ne ko, ñu ne ko wëyul doo ko may sa doom. Mu ne waa. Mu ne ko man duma wëy, ndax sa doom yi ma gis amul benn moo bu ma mun a utiliser buy melal seen taar ak seen mbaax, kon man duma wëy. Paa bi siggi xoolaat waa ji. Mu ne ko bi may ñëw sa kër gi, maa ngi mel ni ku dox njolloor ba naaj bi tàng, ma jub gétt ak gëlëm, ma fekk borom gëlëm gi di borom teranga, mu jàpp gëlëm bi gën a rafet, ratta ko, meew mu gën a neex mu jox ma ko, mooy say doom. Paa bi yuuxu na ko dama lay may suma doom. Moo tax ñoom Serigne Touba, Baye Niass ñi di melal meewu gëlëm suñuy tàgg yonantu bi. Kii ñëw na ko femme bridel. Dégg ngeen fi baaba waxee fam soree nam soree ca niima ya. Lii dib mënu faa yegg. Ñëw di ñu soññal, kenn xamul lu dib di wax rek. Mais mu ne ko man ak Fatel, love éternel, jumeau ak jumelle, femme bridel daf ma love, xanaa gisoo ni ma mel. Maanaam baaba mu ngi wane gratitude que li mu am ak nu mu mel rek jabaram a tax. Waaye gentleman yi, yàlla neen bëri ci réew mi. Waaye yii damay bëgg kuy waxal jigéen lu baax daal. Ñëwal baaba, yaa mën a wéy te loo wéy dëgg la, wallaahi.
Tel wax lépp boo ko deful, ah kon baaba weex nga dunk.
Man ak Fatel, love éternel la, jumeau ak jumelle, femme bridel def ma love dong, gisoo ni ma mel.
Karaba la gente ñooy famille Kalara.
Eh, mafia télé yeew bi ñooy raki alanda.
Mame Ndiaye Savon fu.
Ah.
Ñaari xarit la.
Dégg nga, Karaba Lazante mooy famille Clara, mafia teel a yeewu mooy rakki Alanda. Xam ngeen dafa am coow lu fi amoon. Man dama màndu, duma nettali. Mooy bi Doro Gueye ne takkul Kala, ne takkul Racky Aïdara. Racky di ñu réerloon naan MD, ñu naan Modou Gueye bu duwaan laak bu impôt et domaine. Yéen a ngi fàttale ko coow loolu, xamuñ kan moo takk kan. Dama màndu nii ba tey nag, dama màndu, dama leen di fàttali coow loolu rëyoon noonu. Moom la Ngaaka indi, mu ne Karbala Zante mooy famille Clara, teel a yeewu mooy Racky Alanda. Léegi su ma mànduwutoon, ma ne leen ne gis nga booy teel a yeewu, teel a yeewu, vuruj vuruj yooyu. Mu ne famille, mu ne team Clara, team Racky ñooy booy yi teel a yeewu yi, rocc rek jam. Xam nga booy ñoo faxas Clara. Clara léegi bàyyi na Doro Gueye, mu ngi toog palaasu boppam, fay na, kenn déggatu ko, kenn xamatul ci lu Clara nekk. Léegi Racky ñëw nag sampu, tatoué, jur doom, di nàmpal, di dem France ka ñëw. Baaba mën na wéy nag. Lii yëpp nag dama màndu, man nii laay màndoo, duma dugg ci yoonu nit. Waaw, su ma yoon nekku ci, dama màndu nii. Man woy bi rek laay topp di ko décortiquer, mais dama màndu. Ni ma màndoo neex na leen yéen.
Def ma love dong, gisoo ni ma mel.
Karaba la gente ñooy famille Kalara.
Eh, mafia télé yeew bi ñooy raki alanda.
Mame Ndiaye Savon fu.
Ah.
Xarit la ñuy ànd rek, y a rien de mal.
Ay Mame Ndiaye Savon fu. Dama jaxasoo maison joojo nu mu yànje bëri na.
Ah, ba tey ci suma màndu, ba tey ci suma màndu, mu ne Mame Ndiaye Savon ak Fou teg si ne damaa jaxasoo. Jàppal ma damaa jaxasoo bi, damaa jaxasoo.
Mame Ndiaye Savon Fou mu ne ñaari xarit yuy ànd rek lañu, y a rien de mal. Mu ñëwaat na mu ne waan Mame Ndiaye Savon Fou dama jaxasoo. Ok, ñu interpréter jaxasoo bi ci kaw màndu nag, yépp ci màndu la.
Ci Baaba yebal. Li Fatel wax lépp boo ko deful, ah kon Baaba weex nga tunk.
Man ak Fatel, love éternel la, jumeau ak jumelle, femme bridel def ma love dong gisoo ni ma mel.
Karaba la gente ñooy famille Kalara.
Ah.
Mafia télé yeew bi ñooy reki alanda.
Mame Ndiaye Savon Fou.
Ñaari xarit la ñuy ànd rek, y a rien de mal.
Mame Ndiaye Savon Fou.
Ay, Mame Ndiaye Savon Fou. Dama
Dégg nga, dégg nga, dégg ngeen, dama màndu. Mu ne Mame Ndiaye Savon Fou ñaari xarit yuy ànd rek lañu, y a rien de mal. Ne tegaat ci Mame Ndiaye Savon Fou dama jaxasoo. Dama màndu. Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu te di la dëgëral, di la muñloo, di la wan ne bu la junne bañee million bëgg neen la. Man ci ñi la bëgg laa bokk. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu avancé.
Joojo nu mu yànje bëri na riir na Tutu Jaay.
En tout cas comprendre ma de.
Nee na maison Dior ni mu yànjee bëri na riir ni Tutu Njaay. Bu leen fàtte ne Tutu moo doon borom audio yi doon ah mandu mandu. Man moom dama woote mandu, waaye baaba moom ku topp wéyam bi doo mandu ci réew mi. Waaw, man moom man nit ku mandu laa. Daf ne maison joojo ni mu bëri riir mel ni Tutu. Lu tax mu indi fi turu Tutu Njaay fii?
Savon Fou.
Dama jaxasoo. Maison joojo nu mu yànje bëri na riir na Tutu Jaay.
En tout cas comprendre.
Xam ngeen maison joojo ni mu yànje bëri na riir ni Tutu Njaay. Tutu mooy gel bu kuul bi te rafet ni macha Allah, am jëkkër am doom, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tutu moomu moom lay wax. Léegi lu tax mu ne bëri na riir ni Tutu Njaay? Mandu rek. Mais baaba mii moom lenn xamal naa leen ko, luy xew ci réseau yi baaba xam na ko. Tutu moo defoon audio yi doon yàq joojo, wëlbati baatam mel ni du moom. Ñu jël affaire bi dugal ko ci machine ba mu génnee ne moom la, mu désactivé réseaux sociaux mi, am kersa. Yàggut mu sëy, mu baalu àq, ñu baal ko, après mu nekkaat ci réseau bi di jaay jaayam. Dama màndu, su ma yoon nekku ci. Man woy bi laay décortiquer. Loolu Tutu as baaba woyal, man foog ma màndu.
Xarit la ñuy ànd rek, y a rien de mal.
Ay, Mame Ndiaye Savon Fou.
Mame Ndiaye Savon Fou.
Dama jaxasoo. Maison joojo nu mu yànje bëri na riir na Tutu Jaay.
En tout cas comprendre ma de.
Binet bu cere bi dese nga def ko ci box. Kaliphone Fadam Mor la Morgan ma boole ci rox. Ku yor la meñ mën a sulli mbóot man la baaba mat yo tox amat.
Dégg nga lim wax, dégg nga lim wax. Nee na Mame Ndiaye Savon ak Fou ñaari xarit yuy ànd rek leen, y a rien de mal. Mu tegaat ci Mame Ndiaye Savon Fou dama jaxasoo, dama ci màndu. Léegi mu ni maison joojo nu mu yànjee bëri na riir ni Tutu. Tax mu dugal fii Tutu? Mu teg ci nag na ko cere bi bu desee nga def ko ci box. Bilaay gune gii baaba mii fa saay-saay de, baaba fa saay-saay torop, baaba mii fa saay-saay. Ay Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ak Fou, y a rien de mal. Ñaari xarit yuy ànd rek leen. Mais baaba li ma gën a neex, nee na ko cere ji bu desee nga def ko ci box. Cere ji bu desee nga def ko ci box. Bu leen fàtte cere day am laalo. Dëgg-dëgg kii mooy king, kii dëgg-dëgg mooy king. Jëlaatal li mu wax fii.
Ci box Kaliphone Fadam Mor la Morgan ma boole ci rox ku yor la meñ mun.
Yéen a ngi dégg, am na ku mu tudd, mu teg ci Fadam moo laa mëgën, ma boole ci rox ku yor làmmiñ mën sulli mbóot, man la Baaba mat yotox. Fadam lan la nekkee ci làmb ji? Di jaxase mbër yi, di seytaane ci diggante mbër yi, di seytaane ci procureur, promoteur yi. Loolu rek la fi Fadam nekkee. Ñu naan ko Fabrizio Romano bu làmb ji. Su toogee rek naan yàlla na seytaane xeeb dolli. Fadam di mel ni montagne. Yaa ngi dégg? Ak kan moo laa mëgën? Man xam nga moo laa mëgën, li ko dal dafa métti. Moo laa mëgën moo daan live, dëkk bi di yëngu. Léegi bu live fee 75 personnes ñoo fay toog. Ba pare moom ci boppam sax xam na ne dafay fen. Maanaam moo laa ci boppam moom xam na ne li muy wax du dëgg, kenn gëmatu ko. Après mu ne Rox tay dama romb Rox, gis mu tëj commentaire yi. Ma ne ko doom sonn nga nag, yow kay réew nga looy tëjee commentaire, doo ba doo ubbi. Rox la romb mu tëj commentaire yi, ma ne suma bébé sonn na nag.
Rien de mal.
Ay Mame Ndiaye Savon fou.
Ah.
Dama jaxasoo maison joojo nu mu yànje bëri na riir na tutu jaay.
En tout cas comprendre ma de.
Binet bu cere bi dese nga def ko ci box Kaliphone Fadam Mor la Morgan ma boole ci rox ku yor la meñ mun a sulli mbóot, man la Baaba mat yotox.
Mais ci Facebook bi Mollah Morgun moo fa jël première, ci kaay TikTok yi Rox, ci kaawu làmb ji Fadam. Mu boole leen ñoom ñett ñëpp benn phrase woy leen. Am na ci koo xam ne moom bu ngeen ma seetloo duma ko gaaruwaale, duma tudd dem ci moom, duma wax ci moom, parce que nit da nga koy jàpp rek wala nga bakko. Mais man damay uus. Léegi mu ne Fadam, ne Mollah Morgun, ne Rox. Mais temps yi nag moom xaw ma nu kaay yi demee de, mais Rox mu dem ba tëj ay commentaire. Lan ngeen def suma doom ji? Yéen toppkati kaay yi, lan ngeen def suma doom ji ba mu tëjoon commentaire am? Laa bëgg a xam. Gis ngeen ku fi nekk di wax ci Rox, dama lay dóor de. Ngeen jàpp suma bébé, topp ko, sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko ba mu tëj commentaire. Yéen da ngeen sonnalaate. Ah, mais Rox seul moom la ñuy topp, point. Waaw, lu mu ca teg sax moom ba tey ñu ngi ci wëyu Baba Ndiaye bi. Wëyu boo ko résumé Sénégal.